Na douche, xam na douche, kooku xam na niveau de douche quoi. Ndax li seen problème mooy niveau de douche, boo ci duggee, ñaq bi ngay ñaq ak siit, booy dem da ngay am courage pour dem, mais boo génnee da ngay am cawarte. Waaw, xam naa booy moom, xam naa ne war nañoo ba xam naa sama booy dañ ñëw quoi. Xam ma jéem na jaar booy bakk trop quoi. Booy, booy Ndiaye, booy Ndiaye, aha. Mbër booy luy naa mbër, mbër kaawin kii booy dama koy ngem ñu jéem a tëkku mbër yi nekk fi yëpp, tër leen dem Dakar dem. Non, booy bi mbër la, booy mbër la, booy kañ ñëma, waaye amul problème, dama koy négocier quoi.
Père, say woote moo bari, da nga soof. Luy nit ñi ci kër gi di bari wax nii. May dall boobu.
Mutu rasulillah. Locataire bu nam naa ko, waaye bii booy bi mbër la. Mais Ndiaye, Ndiaye, pardon, pardon, ma la. Est-ce que mos entré ay affaire lamb ak yooyu booy bi?
Yow lay déglu, lan la?
Booy, na nga def?
Boo déedéet, père, ay ne fi di maslaa yi la amut, lan la?
Booy, na nga def?
Da nga ma luyee, damay fay, kon ay maslaa mu ci lan nga may
Booy, na nga def? Sinon.
Père, damay dellu sama yitte de.
Non, booy Ndiaye, kaay. Booy Sarr, xawal ne kër gi sama kër la, may def maay dogal ah, jaay doole amu fi. Boo gisee ma sew nii, loxo bi une tonne 500 lay peese. Booy, taga sama sal bu sal. Booy, yow booy, yaa may jaay doole ah.
Waaye bëri na wax de. Ah.
Booy nga ma boole.
Gaan père, gaan lu mu doon nii gaan?
Dugg ci quoi, dafa mën a ñàkk.
Père bi gaan mooy loolu quoi gaan.
Bàyyi loxo booy.
Père, dañoo am sunu gaan, père gaan. Yow gaan mooy mu leen luye nii gaan nu fi demee noonu.
Man may kilifa ci koñ bi quoi, nga boole maa booy ñu nekk ci néeg bi di doxat ak di bërëngu yi.
Non booy, dañuy lekk ndambe Quoi.
te su ma leen dóoree.
Non.
Bu dóor benn boo boobu dóor benn booy ton
Ma ci boole samay wax sax.
Père, xam nga la man.
Joksu, joksu.
Non, wuy ma, ay jos yooyu jurul laaj.
Joksu.
Dafa bëri wax quoi.
Joksu.
Te sërëm yàgg yi.
Booy, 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 n'a pas dépensé quoi. Affaire yi du dépassé de.
Amul loolu, man ba may lu dama waxoon lu leer nga may bëri mbër gaal mi xët gontul.
Jaksu, jaksu.
Soof quoi. Père bi Kenn xamul ban père la quoi.
Jackson.
Père sa père.
Non, am jom booy, non, am jom ah.
Père, ndox mi xeeñ na de.
Non, déglu ma, déglu ma.
Père, ndox mi xeeñ na de, ndox mi xeeñ na xunnu fu mu jógee? Père, ndox fu mu jógee?
Bon, sa papa de ko ndox mi xeeñ na.
Booy.
Ama papa.
Waaw, man damay dem waay.
Booy, yéen noppi leen si wax ju bari ji. Booy, wax li ngay wax waaye dama bëgg dallu ji booy. Te nga utal moom néeg bu may génn kër gi.
Mbër mi gën a réew de, mu koy nokk de, barki bàyyi moo des dama gën a réew.
Kii de nee naa ko xamal.
Joksu.
Lan la yow ko jox su ma tudd ma jox si jógee laa tudd.
Moo man moom xamoonoo tudd yéen seen turi bandi bi nja man ñan njaay bi saar.
Xam nga lan la, père?
Père, c'est problème wax ko ñu dañuy amuñ jot dañuy dem.
May ma saar ba pare.
Léegi da ngeen déglu.
Booy pare, dama am lu la wax.
Waaw.
Dafa am sama benn boy moo war a seet si léegi, mu laa war a jënd lii glace bu sedd.
Non, jigéen la wala jigéen?
Waaw, jigéen, ndax néeg bi mu jàpp.
Non, fii booy jigéen du fi dugg bu xanaa ku dul ñu fi luyee si nekk bii ay ñoom Awa Ndiaye booy quoi, te ñoom xam nga li seen problème dañuy dama ko dikk.
Non, man mën naa la jox location 3 weer bi.
Loolu
Nga jox ma ko.
Fan li ngay wax pare na wala?
Wuyu ma, mën naa la jox location 3 weer nga
Sa booy bi moo bëri wax. Yaa ngi moom ànd ñëw.
Booy nag gaaw waay.
Booy, déglu ma wax Déglu ma wax suñu Jóob ba pare suñu Jóob.
Eh, wuyu ma.
Ñoo ñëwal. Booy am respect quoi, booy am respect quoi, xam li problème mu père bi quoi.
Non, moom père daal yow gaan maa ngi jàmbat ceeb.
Non.
Gaan nga may woo gaan non.
Non, booy bu cool nga quoi, booy bi xam naa léegi.
Non, sama père moo loolu.
Non, yow booy bu cool nga quoi, booy bu cool la. Booy bu cool la, mais nag li seen problème mooy.
Oui père.
Daa am ay kii yu ma bëgg a wàccee wàlle si biir kër gi.
Waaw, yow noo def gaan noonu la.
Ndax dëgg suur xam nga nan ni ko tubaab di waxee. Il faut ma tëral ko quoi, booy mbër gàll bàyyi lii quoi. Xam nga booy luyaas dafa yokk, ndox mi damay fay dafa seer quoi. Quartier bi ma nekk, boo dee xool kër gi maa fi gën.
Comme ni këram mel la doo ji mel.
Moo ko masaan def du ma dóor nit muy taxaw. Père, wax li nga wax naa yàq.
Bi teel sa loxo bi ñaan yow doo dóor père bi, dafa nànk rek, dafa neex, toogal moo toogal.
Góor góor.
Waaw père, xoolal père, yow jël da nga jëm mag quoi, toogal ne garaaw baa ma réglé ko gars, mën naa leen
Père, jox ma cër. Père, jox ma cër.
Mën naa leen
Man dama ko fekk.
Wax waxal nga wax kii di ko génn kër gi ba bañ.
Dee quoi. Maa ngi woon dee quoi. Boo doon
Pardon, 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 pardon. Non, pardon.
Boo doon ko.
Kilifa la, bul topp gars yi, bul topp sama am na loo xam ne gars bu ko maîtriser.
Sa doole gars, il faut nga def attention.
Seere ko rek.
Loo xam ne gars, il faut ñu waxtaan gars. Moo gën quoi.
Seere ko.
Nañ ko waxtaanee, moo gën, moo gën, nañ ko waxtaanee.
Suñ Jóob waxal ak moom.
Ñun ñëpp benn lañ, nañ ko waxtaanee ci suñu biir.
Waxal ak moom.
Waaw, nañ ko waxtaanee. Moom père, yow gars, dugal ci biir rek, garaaw, dugal ci biir.
Non, suñ Jóob waxal ak moom.
Waxtaan ak moom, dugal ci biir.
Fenn laa demul. Xaaral ma dem noonu.
Ay kii de soob rek bu defee daal day soob.
Rek bu doore ni mu toll nii doole xale bi toll.
Yow mbir ka day bu ñu ko dugg ci dugg ci dus. Sarankaay bi nga def bopp rek.